Gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Di wax ne suñu yaay ju baax ji nga xamante ne moo fi jóge, muy Jaaga, ku nekk war a jël exemple ci moom, ndax moom c'est un monument, waaye nee naa exemple leer la ci ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi Sénégal nekk ay jéeg di sëy. Ku ci nekk war ngaa roy ci moom, ndax koo xamante ne nit ku baax la woon, nit koo xamante ne dara ñoru ko woon lu dul diine l'islam, nit koo xamante ne fi ko jëkkëram tegoon foofu la tegu, dëggu war ko ak sincérité war ko ak baax ak yaatu ak sincérité ak fidélité, ba tax mu fekk ji jëkkëram jooju nga xamante ne moo dem bu yàggul. Jigéen ju nekk ci àddina ngay sëy, war ngaa xool ci ay qualitéem yi nga xamante ne moom la nekkee woon ci Sénégal, ndax nee naa Sénégal am na ay nit yu baax yu fi nekk. Parfois nag nit ñi dañ leen dul xam, balaa ñu leen di xam malheureusement que ñu jóge fi, waaye moom Yàlla def na nekk moom nekk na fi ay qualitéem ak ay xeetu baax-baaxam ñëpp ràññee ko. Koo wax mu ne Jaaga nit ku baax la, koo wax mu ne nit ku dëggu, koo wax mu ne nit koo xam ne jikkoy Maam Jaara Buso moomu yoroon na jikko yooyu, jikkoy Maam Fa Wadu Wele yooyu moom nee naa la yoroon na jikko yooyu. Ñun ñëpp suñu xol dafa naqari, waaye nit bu génnee àddina da ngay wax ay xeetu baax baaxam. Naam ñu ngi ko doon wax sax, ndax ñun man personnellement moom ku xool sama ay vidéo daan nga ci dégg Jaaga nit ku baax, nit kuy def social, nit kuy dem ci morgue yi, nit kuy dem ci hôpital yi. Loolu jigéen ñi amatuñu jot boobu. Moom fexe na bu marqué ci empreinte am ba nga xamante ne àddina yëpp, kilifa diine yeeg aada yeeg ñëpp ràññee ko ci loolu. Te nee naa moom suñu xol day daal di sedd ci moom, waaye dañuy daal di tranquille, ndax nee naa la fa mu jëm paradis lay daal di dem directement, parce que liggéey na fi loo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla suñu xel dal na ci moom, muy mama Jaaga Kiné Diouf moom nga xamante ne moom daf fi nekkoon. Am na ñoo xam ne sax da musuñu ko woowee Kiné, parce que Jaaga rek lañ doon wax. Jaaga Jaaga nag nekkoon na daal wax dëgg fa Yàlla koo xamante ne nii femme bu respectueuse, femme bu uuf njabootam, femme bu am sutura, bari sutura. Moo tax bi mu feebaree kenn xamul woon ne sax dafa feebar. Imagineel nga feebar ba génn àddina te kenn xamul woon ne que da nga feebar. Loolu jàmbaar rek moo ko mën, ak ku Yàlla baaxe ak ku am sutura rek moo ko mën. Wax dëgg fa Yàlla ñu di ko ñaanal fa mu jëm gënal ko fa mu fi mu juge, waaye mu rëccu lan la doon def ci àddina bi. Te xam naa ne moom fa mu jëm dina ko gënal, ndax nee naa la ka muy fekk ji muy Papa Thione moomee dina ko teeru. Te fidélité mooy lii, lii mooy fidélité. Ci boo déggee fidélité ci àddina mooy ñaar ñuy ànd ba kenn ka dem, nee naa la fu mu munti jaar da koy fekk ji, parce que tout le temps xolam, xalaatam ak léppam day nekk ci moom ba nga xamante ne rek du yàgg ci àddina bi. Waaye ñun nee nañu daal man moom personnellement maa ngi koy jaal famille bi yëpp, famille Faramareen beeg ñëpp maa ngi leen koy jaal famille Ramdan bi ak njabootam yëpp, maa ngi koy jaal àddina, di ko jaal monde entier, parce que monde entier ñoo ñàkk, parce que ki ñu perte dafa nekk koo xamante ne wéral na malade bu feebar, koo xamante ne nii yow da nga doon def non. Moom Jaaga dafa Yàlla rek moo ko soxla mu dem, mais bu fekkoon xaalis moo koy faj, nee naa bu doon xaalis moo koy faj ak xol bu rafet mooy tax mu toog ci, wala ñaan Yàlla mu bàyyi ko fi mooy tax mu bàyyi ko fi. Waaye nee naa Yàlla ñan la gën a bëgg mooy ñi nga xamante ne dañoo baax. Yàlla ñi muy jël mooy ñu gën a baax ñi, parce que ñooñu la soxla di leen jël. Am nañ daal lu ñu metti, am nañu mbetteel tamit, ndax dégguñu feebar, dégguñu dara, waaye am nañu kontaante ak mbégte ak bànneex, ndax nit feebar na fi, ay mbokkam di ko faj, di yéeg, di jug, di daanu, di ket, waaye moom Yàlla dafa def ne moom ñu ngi sant Yàlla bu baax bi nga xamee ne que loolu yëpp fekkuñu ci, fekku ci njabootam aussi, te fekku ci Mariasine may sa biige Mariasine Mar mi nga xamante ne dafa sasoon rëkk ci côtéem, fekku ko ci. Donc ñun daal ñu ngi ñaan Yàlla, di ñaan ci suñu àddina tamit. Xadi jëlal kale di ñëw. Ñu ngi ñaan Yàlla, di ñaan tamit ne que wax dëgg fa Yàlla kontaan nañu daal, kontaan nañu, am nañu naqar, am nañu Lu ñu bett, mais kontaan nañu ci demin bi nga xamante ne noonu la demee, ndax nit feebar na fi ñu di ko ketal, nit feebar na fi ay mbokkam jeexal tàkk, nit feebar na fi àddina yëg ne feebar na, waaye moom sutura si mu àndaloon tax na ba bi mu feebaree kenn mënul xam ne que feebar na. Loolu mooy sutura, te Yàlla loolu la bëgg. E ala kama salana xira atoy sa sabali. Bref, maa ngi wax àddina yépp di leen ñaax, di leen ñaaxaat encore, surtout ci loolu. Nañu jàppale Wally Seck, nañu ko dooleel, nañu ko may kattan, ndax nag c'est pas évident. Li mu perdre nii dafa rëy, li mu perdre nii gaynde rek moo koy perdre nekkaat, ndax du lu nekk. Nañu ko dooleel, nañu ko may kattan, ndax nag c'est pas évident. Li mu perdre nii dafa rëy, li mu perdre nii gaynde rek moo koy perdre nekkaat, ndax du lu ndaw. Nga ñàkk sa waajur bu góor, ñu ne noonu sa mag bu jigéen bi la féete woon yaay, nga ñàkk ko, ñu ne noonu sa yaay ñëw encore. Ngir Yàlla li laay war a sol, maa ngi leen koy ñaan ci njekk. Kii di Wally Seck, sénégalais yi jàppale leen ko, épaulé ko, jàppale leen ko, épaulé ko te dooleel ko. Ndax nag bu dul dara sax, bu dee benn fan dimbali na ko nit ci àddina, te duma ne benn fan, dimbali leen doomu jaaga ji ngir Yàlla di lay war a sool, ngeen jàppale ko, dooleel ko, épaulé ko, te wax yeeg kii yeeg kaa yeeg détail yeeg lépp nañ ko jël teg ko ci suuf, te jàppale doomu jaaga ji ak Papa Thione, te xam ne li mu perte dafa bëri. Nañu ko dooleel, nañu ko jàppale, nañu ko may kàttan, te ñaanal ko nag mu gudd fan ànd ak wér. Nañu ko ñaanal mu gudd fan ànd ak wér, ndax bu guddee fan ànd ak wér, nee naa la Sénégal day jëm kanam. Ndax kiy def social, ki gën ci nit ñi, ki baax, ki gaaw ci soxlaay ñëpp, ki nga xamante ne day taxawu ñëpp, kooku yaakaar naa ne bu amee tey naqar bu ci génnee ñëpp a ko war a jàppale, dooleel ko nag. Ndax lu waay waxadi waxadi xam ne Maria Sin may sa bige, Maria Sin maar xolam géej la, tànk ca du ko tax a jeex. Dimbali na fi ay doomu aadama yoo xamante ne ñaan googu rek bu ko toppee leneen yokku ca rek dina am gudd fan ak wér gi yaram. Ndax nee naa la àddina looy ñaan ci àddina, ñaanal gudd fan ak wér. Lépp loo mun a am ci àddina, gudd fan ak wér a ko daal. Nañ ko ñaanal nag gudd fan ak wér. Te nit ñi nañuy dëggu, nañuy dëggu, nañuy sincère ci li ñuy def. Nit ñi nañuy dëggu, nañuy sincère ci li ñuy def. Nit gaañu nga dem fa, baax na, paccal foroxal di jooy baax na, wax ju wax fa wax ju rafet baax na, mais nay continuer ci dundu nit ki. Dee leen ko continuer, muy am continuité ci dundu nit bi. Man nag samay wax bu du neex, ndax man dama naturel, man je suis naturel comme ça. Nit ñi dee leen dëggu, di ànd ak sincérité, dem fa xaabar xaabari, wax wax ju rafet, dugga fii génn fii, loolu yëpp baax na, mais nay am continuité. Nit da ngay dëggu, nit da ngay dëggu, walaw kaana muran lañ koy wax xawma. Nit da ngay am dëggute, la ngay wax ca biir nit ña, bu caméra ya tàkkee dee ko jafe ci fépp foo munti nekk. Sa xol bii dee ko laabal te di ci yéene nit jàmm. Sénégal déggu leen, àddina amul solo de. Baax dem, rafet dem, taaru dem, noo muntu mel ci àddina, ku ci nekk nag war ngaa ñaan Yàlla bés bii nga xamante ne moom la jaaga am, war ngaa ñaan Yàlla nga am ko, nga faatu àddina bi koo wax benn wax bi lañ lay wax. Nit ku baax la woon, nit ku am sutura, nit ku dëggu, nit ku set, borom xol bu rafet. Boo ko xoolee yaramam ngay xool xam ne kii nit ku set la, nit ku dëggu, nit ku baax. Te àddina nañuy bàyyante, ngañante bi ak xasante bi amul benn njëriñ, ndax àddina bi jeex na ba pare, te nit ñu baax ñi rek ay dem. Yéene wante leen jàmm, bëggante leen, ku ci nekk la nga yéene sa bopp yéene ko sa moroom. Àddina amul solo. Bàyyi leen ngañante bi, xiroo bi, ŋaayoo bi ak xasante bi, waxante lu ñaaw, jël lu motif teg ko ci darab nit te defu la dara, ngir lan sosal ko ak di wax lu ñaaw rek ndax defu la dara.
Bàyyi leen loolu. Sénégal àddina amul solo, te lii Sénégal rek la am. Sénégal rek la ñuy yàqante, amul ci beneen réew. Ah, doy na waar.